Déglu, comme presse bi fi teew dafa xaw a sakkan ci lim, déglootewul, conférence de presse bi du mën a am bi nga xam ne moo la ñu bëgg. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ayca, ayca, ayca.
S'il vous plaît. Li ñu fi dajale tey jii, kenn ci yéen umpale wu ko, ndax léegi ni daaw même situation bi ci lañ nekkoon, muy judiciarisation de l'espace politique. Tey tous les acteurs politiques sont menacés à quelques encablures des élections présidentielles ou bien législatives. Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo tële ci wàllu mbënd mi, tële nañ ci régler xëyu ndaw ñi, tële nañ ci régler li nga xam ne mooy émigration irrégulière bi, tële nañ ci wàññi dund bi, tële nañ ci saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan bi di dund ci wàllu wér-gu-yaram, tële nañ également ci factures yi nga xam ne factures yi salé lañ, tële nañ ci jubal ni ñuy doxalee suñu administration, tële nañ ci indi li nga xam ne mooy égalité de chance. Tey loolu lépp buñ ko boolee, moom moo tax boo xoolee suñu processus électoral bii, dañoo am ay démocrates yu nekk ci opposition bi rek. Moo tax déggu leen coow, xat damul, xeer jugul, kër tàkkul, parce que dañoo am une opposition responsable. Tey jii dama bëggoon lenn rek, ñu ñëpp ñu bàyyendoo ko xel. Président Bougane, ñu ngi koy tuumaal, ñu ngi koy xoxotal, ñu ngi koy jéem a étouffer, ñu ngi koy jéem a noppiloo, te dara waralu ko lu dul président Bougane saa yu génnee wax, même bu waxandooyee ak Diomaye wala Sonko, kenn dootul déglu Sonko, kenn dootul déglu Diomaye Faye, parce que tey nit ñi génn nañ ci Diomaye, génn nañ ci Sonko. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne dafa tiital ñi nga xam ñoo yor suñu pouvoir actuel, mooy la coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne dafa nekk un bloc générationnel. Tey ku xool ku mel ni Pape Djibril Fall, nga xam ni boo ko xoolee musul toj, musul taal, exemple la, référence la pour cette jeunesse. Nga xool ku mel ni président Bougane, li mu créé ci emploi, ni mu dimbali ci ay ndaw, li mu contribuer ci li nga xam mooy développement réew mi, jàpp naa ni loolu war nañ ko bàyyi xel. Beneen bi mooy aussi ñi composé coalition bi yëpp, te mënuma lim seen tur, daanaka su ma limee ñaar ñooñu rek yóbbaale naa leen. Tey nag le président Bougane dafa fas yéene jàkkaarloog askan bi ci tuuma yoo xam ni jàpp nañ ni tuuma yooyu gënoon na rafet ci ndoddu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni bu ñu nee diffusion de fausses nouvelles, Ousmane Sonko lañ ko war a jiiñ. Bu ñu nee diffamation, Ousmane Sonko lañ ko war a jiiñ. Bu ñu nee injure publique, Ousmane Sonko lañ ko war a jiiñ. Waaye yaakaar naa ni ki nga xam ne dafa jox ay chiffres yu wéru, nit ñëw dindi ko, FMI ñëw confirmer ko, organisme spécialisé yëpp ñëw confirmer ko, Cour des comptes ñëw confirmer ko, jàpp naa ni kooku dañ ko war a sàggal, waaye jéem waruñu koo jéem a xoxotal. Maintenant maa ngi jox parole bi Assane Diouf, comme ça mu nuyoo 5 minutes wala 3 minutes, comme temps bi dafa xaw a gàtt. Bu ko defee ñu jox sëñ Mourtala.
Salaamaaleykum sama gars yi, soxlawul wax ji di sori. Dellu siwaat nañ. Dellu siwaat bi ñu dellu si nag, dellu si gàcce la, parce que 2021 cité Kër Góor gi lañ dugg si woon. Man maa ngi fi ñëwoon 6 h 40 du matin, buntu kër Ousmane Sonko. Témoin bi, képp ku ko fekkewul woon, da ngay dem ci YouTube nga xool man ak Ahmed Diop bu Sen TV, mu jox ma micro di ma laaj, dañ ñoo dóor lacrymogène. May woote di woo jeunesse bu Sénégal pour ñu xeex injustice. Tey ñu dellu siwaat fii. Toogaay bi nag am na loo xamante ni dina jaaxal Sénégalais yu bari, mais man maa ko sàkku parce que man xajuma ci gàcce. Moo tax kii nga xamante ni mooy Abdou Mbow di suñu frère, ma teg ko sama wet, parce que gàcce baaxul. Dafa am ñu doon xeexal, xeex bi ñu doon xeex ak ñoom. Tey bu ñu demee ba ñoom ñu ànd ak ñun di xeex xeex bu mel noonu, loolu gàcce la ci ñun. Kon Ousmane Sonko, gàcceel nga waa Sénégal, toroxal nga jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo joxe seen bakkan, toroxal nga suñu yaay yi nga xamante ni dañoo dajji seeni cantine, dajji seeni bitik, commerçant, marchand ambulant, képp ku mu mën a doon ci biir Sénégal. Parce que ba ñuy xeex, xeexaluñ la woon yow, ñun Sénégal lañ doon xeexal. Te li ñuy xeexal Sénégal mooy liberté d'expression moo ci jiitu, muy ci presse bi, muy ci askan bi, muy ci marchand ambulant bi, Muy ci dawalkatu sareet bi, muy ci maçon bi, chauffeuru taxi bi, képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Sénégal. Te gàcce gi dafa commencé keroog bi chauffeuru taxi yi jógee ne dañoo bëgg a def rassemblement, keroog bi marchand ambulant yi jógee ne dañoo def rassemblement, dañ ko bëgg a def, ñu gàntal leen ko. Foofu la gàcce commencé. Ma di leen xamal nag lu gàtt ci ay teggin, barki Seydina Mohamed, ci ay teggin, parce que lépp lu ñu mayul woon Macky Sall, wallahi duñ leen ko may. Te tey la ñu gën a am doole pour faj suñu mer, parce que yéen, yéen a ubbi école bi jàngale diffamation, yéen a ubbi école bi jàngale kàddu yi ngeen di bañ a dégg. Parce que boo demee France, dañ lay wax menteur directement. Boo demee États-Unis, day call you, you are a Jeex na tàkk. Loolu rek laa amoon lu may wax. Wasalaam.
Merci beaucoup, Assane. Comme temps bi dafa gàtt, ñu woo suñu frère Moutala Seck mu sànni ci kàddu.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Ah, maa ngi tudd Mourtala Seck, doon le coordonnateur du collectif Ñoo Lank. Mais tey dama fi teew en tant que Sénégalais lambda. Dama am lu ma bett parce que 2021 su ma fi toogee, c'est parce que 2021 damaa bokkoon ci ñu defaloon lii Ousmane Sonko, àndoon ak moom, yaakaar ni dañ koo teg lu dul yoon, ñu àndoon ak moom, jàppale ko ci xeex bi ba loolu jug fi. Bu ñu demee tey ba toogaat 2024, ñuy woote woote caaxaan ci noonu rek, du woon jëmm Ousmane Sonko, mais keneen sénégalais bu ñu mënti woo ci naka dul noonu, ñun ñu taxaw sa wet. Parce que je rappelle, ñun jënduñu benn carte membre parti politique, benn ginaar nenuñu. Te xeex yi fi weesu, ku ko xool xam ne ñu ngi woon ci biir, ñu ngi woon ci digg ñànkatang. Tey nag li ma bëgg a wax man leen rek moo ma amal solo: trop de pouvoir rend fou. Te nit boo ko joxee doole yu bari, am na ci loo xam te ni bu koy def du ko tey. Te man damaa yaakaar ni ku dugg ci palais bi daa am format for dañuy formaté sa xel quoi. Parce que man li ma doon toogal bu ko Bassirou Diomaye di ma ko wax, Ousmane Sonko di ma ko wax, tey may gis leneen. Bu ñu demee ba 2024, ay mouvement citoyen di dem déposer lettre de manifestation, ñu leen di arrêté. Man je pense que loolu du dëgg, du yoon. Man nag benn appel laa am pour def ko fii tey. Ñun mouvement citoyen ñoo yàgg a jóg jël initiative bu dajale ñëpp. Am na lu juddu, ma koy wax à l'avance pour ngeen yóbbaale ko. Dinañ def point de presse. Li juddu mooy aar suñu démocratie. Li xewoon dootu fi amati. Parce que lu tax mooy ñun dañoo bokkoon ci ñu taxawal mouvement M2D doon défendre Ousmane Sonko. Tey bu ñu demee ba gis Ousmane Sonko nekk ci nguur gi di def lu mel noonu, dañuy jógaat taxaw. Mouvement bu ñuy wax aar suñu démocratie juddu na la xewoon.